Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, gis ngeen li xew ci réseaux sociaux bi, ay nit ñoo xamante ni saagante, waxante lu ñaaw, xasente, waaye ay ustaas yoo xamante ni ñu ngi leen di tudd ci yenn cas yoo xamante ni métti na képp kuy nitu daara ak yenn sëriñ si li ñu leen di waxal métti na képp koo xamante ni kilifa nga. Danañ ci laaj jëmm ji toog muy sëriñ Cheikhouna Ndiaye, borom jaaro bi. Mbokk yi, muy jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Am na nag loo xamante ni gis na ko ci équipe nationale, dinaa ko ci laaj loolu lan la. Di leen fàttali ne Algérie moom génn na ci mball gi, waaye sëriñ Cheikhouna, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Ñoo ngi lay ziare.
Aousu billahi, bismillahi, inna waliyallahi, wakun li dahra wakun maahi wakun lii saayiqan fawxa maraamiya bikun. Mbokk jullit yi, mbokk taaliba yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare gën gaa rafetub siyaar, te di leen ndokkeel ci jàll yépp, day ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm gën a sax. Bismillah.
Sëñ Cheikhouna, bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy li xew, parce que léegi-léegi da ngay gis nit jur doomam ay at, am ko jékki-jékki daan ne doom joojee kii juru ko, wala nga gis koo xam ne day taxaw ne man maay bàyyi diw, diw taxaw ne ko doo sama bàyyi. Gis nañ ci cas bi nga xamante ni am na ci góor googu génn wax muy papay ki ne mooy papay Titi, Titi tamit weddiwaat na ko. Gisaat nañ beneen cas boo xamante ni soxna soo xam dafa taxaw ne kii mooy bàyyi doomam, am ku nekk ba Angleterre ba Sweden ne kii du sama baay. Kon yaakaar naa dëkk bi xawante sutura bëri na fi, waxante lu ñaaw bëri na fi. Mais Sëñ Cheikhouna, at mi dugg nañ ci muy 2022, kon yaakaar naa nit ñi war nañoo xam seen biddiw, xam seen rawaan, xam li nga xamante ni moom mooy seen tabihan. Fi may njëkk a dugg ak yow laataa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi, mooy Sëñ Cheikhouna, gan seet moo gën a wér ak gan seet moo gën a gaaw, gan seet moo gën a gaaw ci li nga xamante ni mooy jëriñ doomu aadama bi?
Dëkk bi nag yëngu gi mu yëngu moo ma tax a génn, ndax man bëgguma nit ñi di ne ci fitna wala ñuy teg nit ñi ci fitna, teg nit ñi fitna moom loolu du may neex. Dama ne woon moom xeet yi xew moom ay Coupe d'Afrique beeg yépp moom sëñ Cheikhouna du ci génn, ndax dama am ci yu ma ne woon. Waaye boo toogee gis gaa yi ni ñuy labaajee dëkk bi moom, tañ lay diglu doo mën a toog régler, il faut nga génn. Seet nag dama koy bàyyi ak gone yi nga xam ne dañ koy ndamoo, man sama mbir weesu na loolu. Waaw, seet moom sëriñ bu demee bay toog di ndamoo ci maa dàq seet ci àdduna bi moom mooy man moom maa ngi door a jug.
Kon da nga jàpp ne seet affaire jeune talent la.
Waaw, affaire noonu bul ne affaire du sant naan affaire xale la ngay wax rek yow. Seet affaire xale la, mooy koo gis mu di ko ndamoo rek day door a jug. Ndax seet ak ñaani Yàlla comme Yàlla ak sëñ Modou Ndiaye ni ñaari tur yu wuutee ñi la wuutee, muy seet ak ñaan Yàlla.
Kon nit mën na mën a seet te du mën a ñaan.
Nit mën naa seet, war naa mën a seet lool lool lool. Bu la waxee lim lay wax nga ne ko yow xanaa da ngaa ñëwoon sama kër wala dañ laa wax wala da ngaa gis sama yaay wala da ngaa gis sama mag, te boo ko joxoon aajo xamul fu muy jaar aajo ba aajo do saafara wu. Seet ak ñaan comme Yàlla ak sëñ Modou Gaye laax ni ñaari tur yi wuutee ne lañ wuutee. Loolu moom maa la ko fii nga dégg. Xam nga man nag moom nit ñi namoon nañ ma waaye maa leen raw. Waaye tey moom danaa wax ci xam-xam loo xam ne ñii di wax ñëpp danañ noppi. Ndax il faut que ñu séparer seetkat yi ak tërikat yi ak ñaankat yi ak lasaraarkat yi, dañ leen woon a xàmmee. Yooyu dañ ko war a séparer mu leer naññ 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 ci bopp jaami Yàlla yi ñu dégg ñu xam loolu. Xam nga seet nit ñi dañ ko war a xam lu baax la nag, ndax wa aatul buyoota min abwaabiha, booy dëgg ci kër da ngaa war a jaar ci ab bunt, te buntum ñaan mooy seet. Nit ki boo ko seetulut mënoo xam rawxaaniyam, nit ki boo ko seetulut mënoo xam tabiaam, nit ki boo ko seetulut mënoo xam biddiwam. Te yett yi mënut a ñàkk ci ñaan Yàlla. Kon seet loo gis am na ndey am na baay. Kon nag wàllum ñaan moom ku ne xam na ne seetay cëslaay li mooy li njëkk, mooy wàllum ñaan. Seet moom mooy li njëkk. Waaye nag du nit ki daa war a mën a seet rek war a mën a ñaan, déedéet. Nit ki moom war naa mën a seet ba noppi tële ñaan. Nit ki war naa mën a ñaan Yàlla lool ba noppi du mën a seet. Waaye borom jaaro bi moom Weesu na fu muy toogee fii di seet. Man damaa weesu yooyu, sama mbir weesu na loolu, ndax jot gi la ma Yàlla may tut.
Sëñ bi, dama dégg ne dafa am ndaje moo xamante ni am ndaje la moo xamante ni ndaje mu doy waar la. Jigéen ñi dañ fay nekk te la ëpp ca ndaje ma boromi xaftaan ñoo koy feesal, maanaam ay sëriñ, ñenn ñi ne ñenn ci ustaas yi. Wax jooju, yan tontu nga ci mën a andi ak yan leer?
Waa, xam nga ndaje yi, ustaas yi it nañ réglé. Ma ne ustaas yi laa ne nanu réglé. Mënuñoo gis ndar képp diine ji ba noppi bëgg a ndar képp soo bis bi mun ta ne. Nan yem ci lii, bàyyee gaay ak lii. Dama bëgg a tudd benn ustaas boo xamante si nii ba mu dalee waxtaan ak tey jii, nit musu koo vaar, nit musu koo pamti pamte, nit musu koo tudd ci lu ñàkk fayda, te ustaas yépp a roy ci moom. Laaj ba kan la? Ustaas Alioune Sall.
Alioune Sall.
Ku ma sa génne vaaram? Ustaas Alioune Sall, kenn mus sa génne vaaram fu mu waxee boo wax ëral wala mu def ba def ëral amut. Nañ roy ci ustaas Alioune Sall. Waaye weer wun génn, weer wa ca topp ñu tudd ci ustaas naka sudul noonu, loolu rafetut. Loolu dañuy yàq maanaam diine ji, kenn mënu ko yàq, waaye dañu koy xaw a tilimal. Ndax ustaas boobu nee na ci ustaas ne ci ba màggat te nit mus sa génn vaaram, mooy loo xam ne wax na ko muy ëral wala muy def ko wala ñu koy pamte pande ci internet bi. Kon ustaas boobu war nañoo def royukaay ci moom. Mënuñoo ne ci diine ji ba no bëgg a ne ci showbiz bi comme Yàlla ak yàlli. Sëriñ si it waxi nopp. Boo nee ci diine ji yem ci showbiz nga ba ko gaay yi. Yi may dégg fan yi nag ñu di ko giiñ ustaas naan moo def ak moo defut, wallahu ahlam, Yàllaa xam, man xawma ca dara.
Sëriñ si tamit dañ koy jiiñ.
Waaye ku di sëriñ wala nga di ustaas war ngaa moyu, ndax bu lay tudd di tudd Yàlla, bu lay tudd di tudd Rasulullaah, war ngaa am kersak ñu lay tudd ci safaan. Man loolu laa am ci lu may wax. Ñoo def ak defuñu moom, loolu xawma ca dara. Waaye nag moom bu lay tudd tudd Yàlla, ku la gis yaakaare la addi, ku la gis yaakaare la addis, ku la gis sa xel dem ci yonent bi, yow moom sa mbir moom war nañ laa bañ a tudd ci lenn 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 lu may lu jëm ci diine. Man loolu laa am ci lu may wax. Ñoo def ak defuñu moom xawma. Yaa ngi dégg? Waaye daal am na loo xam ne boo ci nekkee war ngaa mayu. Ba loolu jàllee, ku jigéen ki ci topp, sëñ bi, xoola Sénégal li fi ne ci jigéen bëri lool.
Loolu sëñ bi, dama bëgg nga dencal ma ko ba ca kanam, parce que loolu mbirum boppam la te war nañ cee jël temps wax ci, parce que coowu jigéen ci bëri na, coowu divorce yi bëri na. Mais sëñ Cheikhouna, tey faaw ma andiwaat ay leeral ci sunguf sa. Bi nga génnee ne sunguf sa, joxe ay argument ci sunguf sa, am ñu ko jëfandikoo, woo ma ne ma: "Sëñ Cheikhouna, sunguf si lan la ci def?" Parce que nee nañ dañuy sëy ak seen soxna mais mënatuñoo jot seen bopp. Dañuy sëy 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 ba doyal. Kon sunguf si, yaakaar naa loo ci waxoon ci lu baax rek romb na loolu. Ndax mën ngaa andiwaat ay leeral ci sungufu kattan?
Waa, xam nga nag dëkk bi fi mu ne, gës dugg ci àll bi, gëstu ji xam-xam wala gëstu ci garab wala gëstu ji sunguf, indi teg ko ci taabal ji sax erreur la. Fan yi gone gu jóg génn sunguf de, damaa teg sunguf su leer naññ, teg ko ci taabal ji, nit ñi gis ko. Damaa xëy, sëñ bi, gis 100 nit tegi sunguf. Loolu boo koy gis sax yow doo sax amati jot wala doo am sax yow temps ne xaaral ma dem ci àllub gi ne bii wutu ji sunguf ñëw. Doo ko def. Bu nit gëstu jee mbiram ñëw ba teg, yaa xëy si boo mënee seetaan seetaanal, boo ko mënul nga baax wala nga def ne moom gëstu ju ñëw. Waaye yow yoroo lu baax, ku ñëw nga critiqué ko, loolu dafa am benn njariñ. Man li ma yor dama ko wóolu. Li ma yor day lu leer naññ. Man li ma yor day loo xamante si nii bu ma koy wut wala bu ma koy lijjanti di fexe nu ma ko amee, dama cay sonn lool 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 lool. Mooy waral bu ñëwee ku ma ko jox sa njariñ am ca. Fii may wax ak yow.
Waaw.
Sunguf si dimanche lay ñëw si fii ci kër gi. Fii may wax ak yow nii sunguf amu fi.
Jeex na.
Dimanche lay doog a ñëwaat ci kër gi. Bu ñëwee un mois la fi def, jeex tàkk, ndax du sunguf suy lambaaje ci dëkk bi. Sëriñ bu ne nag woote na ne ma sunguf si ci laa bëgg, dimbali ma ci, munu ma koo maye. Li may maye moom sunguf si bokk ci.
Waaw, sunguf si lan lay def?
Kattan ci lay dox. Waat naa ko ci Yàlla suñ borom, ku Yàlla dogal nga am sunguf si laax problème mu sëy yow ñàkk nga ko am. Da nga sëya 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 sëy ba doyal. Ku la mere woon dana jubóog yow. Lii moom maa la ko wax ngir sunguf si. Doonut loo xamante si ne nag luy gaañ nit ki la, déedéet, man du ma def loolu. Mukk ci àddina. Ndax bi ma ko wuti jiyee ba ñëw it muy sama wàllum kii, woo naa ay médecins yi nga xam ne wóolu naa leen lool, ñu taseel ma ko xool, ndax lenn lu nekk dafa am ñu ko seq.
Moo tax may na la ma wóolu ko wóolu ko day ne ku ma ko jox boo amoon problème mu kàttan nag nu mu mën di mel boo ko laalee mu fa saajo.
Ba tey ci wàllu kàttan am na ci beneen côté boo xamante ni daa nga ko faral di liggéey di ko jaare ci Alxuraan, ndax loolu mën nga ci ñëwaat andi ci leeral.
Ñii di foyoo seen bopp nag bëgg naa leen dimbali de. Muudu muudu yii di tëdd ba guddi téye seen awra yi di ci foyee seen bopp laa ne bëgg naa leen dimbali. Ba ci Sénégal yii nga xam ne ñi ngi ci di tëju ñoom dong téye seen téléphone yi ne ci ba dara génn, bëgg naa leen a dimbali. Ak jigéen ñii foyee seen bopp. Loolu ku mu dal nga ba ko noonu yaa ngi ci ëral woo ma ma seere ko mu jax takk nga ne ci sa jàmm. Loolu moom wax naa ko mu leer nañ ndax loolu baaxut. Barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul baaxut. Lii ni mu dëgëree nga téye ci awra di ko yëngal di ko yëngal ba dara génn baaxut. Waaw, loolu moom maa ngi jéggulu sax ci kii gi, waaye xam nga rek booy jàngalee il faut nga wax lu leer nañ nit ñi mu ko nekk. Ku mu dal nga di ma dégg woo ma téléphone ma saafara ko ndax baaxut ci wér gu yaram, baaxut ci saw awra. Te bu ñu naan kàttan góor a tax, bu ñu naan kàttan góor a tax, nit góor bu demee ba amatul kàttan saa pare na ca. Nit lay doon nii rek di dox waaye yow moom bokkutoo ci nit ñi. Kon kàttan du lu ñuy fayee te loolu li gën a mën a wàññi kàttan ak li gën a mën a indi ak yoom loolu ci la bokk. Da ngay gis ñu bëri ñaan dañ maa fekk xalaat dama doon bëgganteeg nit ma tax déedéet, ñi koy def ñëpp xaaj ba dañuy fay seen bopp. Ku mu dal yaa xëy si woo ma ma seeroo ko mu jeex tàkk nga nekk sa jàmm.
Ba tey ci wàllum nopp tamit bëgg naa nga dugg ci andi ci leeral foofu tamit bëgg naa nga tontuwaat ma beneen question boobu, question boppam la. Dégg naa am na jigéen ñoo xamante ni dafa am lu ñuy jël def ko seen awra ba góor gu séq ak ñoom dootoo leen mën a bàyyi. Des fois nga gis jigéen goo xamante ni dañ koy tudd ci lu ne, ñenn ñi ne noob la jëfandikoo. Sëñ bi, wàllum noob bëgg naa nga dugg ci andi ci leeral. Am na ci société, am na ci jëkkër ak jabar, noob am na ci mag ak rakk, ba tey noob am na ci li nga xamante ni mooy famille.
Yor naa biteel boo xam ne daal moom jigéen ju ko raxasoo koy bañ mu bala, koy bañ mu bala laa wax, nga xam ne da ngaa am di sëy ak nit nga bañ mu bala wala mu takk ñaari raxasoo ko sëy ak moom. Billaahi wallaahi wal kitaab du tiimati keneen ku du jaw. Mooy képp jigéen joo xamante si ni Yàlla dogal na ne am nga koo xamante si ni xalaat nga ne kii réglé wut, woo ma ma jox la biteel bi, boo ko raxasoo ci sa kanam gii sëy ak moom, bu Yàlla dogalee la ko war a dal dal ko mu maanaam mu sëy ak yow ba yegg teer bu jax loola xasee am laa wax mënutut a takk keneen ku dul yow. Moom nag dama cee waxoon lu yéeme loo xamante si nii dama cee delluwaat ndax it la ma newoon juguma ca. Muy képp koo xam ne da ngaa pare pour caaxaani jigéen bu ma woo man du ma ca nopp. Jigéen joo xam ne da ngaa pare pour nopp góor ngir mu topp la lu mu liggéey jox la ko te doon nangu mu takk la, bu ma woo du ma ca ñaan. Waaye koo xam ne da ngaa pare pour jaamu moom Yàlla ci farata si Yàlla ak sunna Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma wooyee ma ñaan te sakkam kattan mu topp la te du ko sañ a bañ. Noob nag dafa am tasxiir am, yaar yii daa bokkul. Te des fois ma gis sama mbokki sëriñ ci di ko jaawale. Nopp mooy ngay def sa diggante jigéen ak góor ngir ñu topp la. Tasxiir nag mooy am dégg mii daa bëgg ci man dara waxtu wu nekk mu ñëw ne damaa bëgg ci yow dara te su ma ko laajee ma bañ, mu ñëw ne ma day sëñ jégg damaa bëgg ci moom dara te su ma ko laajee day bañ. La ma cay def du tontu du nopp, xam lan la, tasxiir lay doon. Dama la koy tasxiiral ba boo ñëwee ci moom boo ko laajee mu jox la far force da ko sañ a bañ. Yaar yi bokkunu. Lii mën nga koo def sa digganteeg doomu aadama, góor ak góor mën na ci am. Koo bëgg ci moom dara rek mën koo tasxiir. Noom nag diggante góor ak jigéen la. Man su ma ñëwee lu leer nañ laay tekki taabal ji dugg fatuwaat.
Dugg fatuwaat. Ah sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy coow li. Coow li nag lëmbi na, ma nga tàmbalee woon ca ka nga xamante ni mooy Mbathio, am ay wax yu ñu waxoon jëmale ko ci kawam. Porté woon na plainte, gis nañ ñam plainte woon, ñooñ tamit génnaat nañ. Ba tey coow li mi ngi law ba am ñeneen ñoo xamante ni mi ngi leen di laalaat, andiwaat ay yeneen wax ak yeneen polémique. Sëñ bi, li xew ci internet tamit lu doy waar la, waaye lépp boole na ci li nga xamante ni moom mooy coowal jigéen.
Waaw, man nag bëgguma turu kenn ci internet bi ñu naan may déformation ak yooyu. Waaye daal boo doonee jigéen am na yoo xam ne war nga koo jomb. Mënu nga weer woo génn ñu dund la ci coow.
Mais loolu tamit est-ce que bayra deful loolu?
Déedéet, du bayra de. Bàyyi leen lu jug ngeen teg ko bayra. Loolu moom baleen loolu. Lu nit daal ngeen naan daa sangoo bayra, ku caay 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 caam cag ak cagaam nga naan bayra, luy loolu? Du bayra mooy lan? Du bayra, daray bayra defu ko.
Du bayra.
Ku borom mënam képp la.
Yaa ngi dégg? Boo dee jigéen na, yaa ngi dégg? War ngaa jomm yenn yi. Xam nga lu tax? Ñoom ñëpp ay màggat. Billaahi wal kitaabi. Ku ci gudd fan da nga màggat, da nga am bi jaaw màggat. Sëñ bi, ana nga màggat?
Mais li ñu koy waxal, est-ce que am na?
Ma ne ana nga màggat? Ñu lay tegal say vidéo, di la tegal yoo xam ne danaan la ah maam diw de yaa daan def, waa maam li yow la, kii yow la, yaa daan sëy ak ñii ñëpp. Loolu dafa ñaaw. Bu dee moo ko def, na ca bàyyiwaat xel bu baax te xam ne jigéen Yàlla da koo sàmm, da koo yëkkati ca kaw mu ba ko. Bu dee defu ko, ñi koy tuumaal nan ko ba. Ndax tuuma it baaxut ci nit. Te nag sëñ bi, ñii ne ci àll bii bëggal la bàyyi ñu suñu dëkk bii nag, Macky Sall na ci wax. Ñii ne ci àll bi xam newun fi ba nopp sëñ bi lu jug ñu bëgg ko taal dëkk bi ci yii nan ba loolu te suturaalante.
Kon waa bitim réew ñooy taal dëkk bi.
Waa xam nga ki ma dégg muy wax kooku nee nañ ñëwut ci Sénégal, waaye xam nga bu fekkoon mi ngi Sénégal gi du ko ñemee wax, ndax kam ko wax mën na ko yóbbu ci yoon. Sëriñ si it ñu xam ne ñuy doxalee, man jëlul ma kenn par waxuma ci kenn. Ku def nga xam ne def nga, nga bañ koo defati.
Waaw, ñoom ñu bañ koo defati.
Ku def ba xam ne yaa def, nga xam ne yow lii du sab cër, nga ba ko. Bu dee ustaas yi, tudd naa fi koo xam ne nii ba mu dalee ñoom ñëpp mën na leen bàyyi, te ba mu dalee ustaas ba tey jii nit mosu ko tudd ci looxoor. Nan raw ci kooku? Mënoon ne ci diina ji bëgg na ci showbiz bi raas dem, nan ba loolu. Bu dee sama nawle sëriñ siy def loolu it nan ko ba bu baax a baax a baax, te xam ne mënoon na ci lii ne ci lee. Gars yi information yi bi ñu gën a bëgg mooy information bi sëriñ def muy luuxu jëm ci jigéen. Nan mooy loolu? Kenn la jëlul par ku def daal xam ne yaa def, bu ko defati. Ku defut xam ne defoo, nga toog seeral sa bopp te xam ne am nattu jullit lay dal. Muy ku góor ki di ko jigéen ki. Ndax ñoom ñi may wax ñëpp ñi ko seq ñi ma ci xam bariwut. Waaye man damay wax te Yàlla tax. Am na loo xam ne boo ci xasee ba nekk yaay moyu xam ne yow mii doonatoo yow dong. Ndax fu nu la gisee ne kii day mooy diw may waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku yow xas nga dugg ba nopp, kooku looy duggee ci ah nanu mayuwaat bu baax te xam ne jamono ji jeex na ba nopp, nit ñaa ngi dee ko mi weñ. Kenn xamut ba xam ndax da nga fanaanam doo fanaan. Nañ bàyyi seen yii. Jigéen ñi nan bàyyi pometum àdduna bi bu mu leen fëkk. Am na gis nga oto, bala ngaa xam ne nit dana bëgg oto lool, jigéen dana gis doon jigéen bëgg oto ne ci oto yi laa bëgg, waaye gis nga bu ko amee 2 fan ñett xam ne oto dara. Kër li muy baax baax nit boo ko amoon ba fanaante 2 fan nga xam ne lii jërutoon day sa bopp jëru ko. Nan defaraat seen àddina, defaraat seen jikko yi te laabal ko te xam ne ñunu nee na. Ñii raas déem ñu ba raas déem ji, ñii tuuma lante ñu bàyyi tuuma lante bi, wasalaam.
Njaq li nga xamante ni njaq lu doy waar la, nekk njaq lu yéeme loo xamante ni yaa ngi ko samp fii ci kër gi ci unité 26, nit ñi di fi sangu si, mu nekk njaq lu doy waar tamit. Njaq loolu tamit bëgg naa nga ñëwaat ci andi ci leeral, wax ñu lan ak lan lay def.
Waaye njaq li kat damaa gis jàmmat bi liggéey yi bëri ci doomu aadama yi lool. Kii naan dañ maa kort, dañ maa liggéey sama nangam ak nangam, moo tax ma samp fu njaq li ku ñëw sangu. Am na lim bu yomb boo xam ne ku ñëw booy ñëw da nga koy indaale sangu génn dem sa yoon. Ma ñëw nag ci ñi nga xamante si nii danoo am problème këyit te ne ci bitim réew bi. Yor naa mbir moo xamante si nii fan yi la ñëw.
Lu bees la kon.
Cib xaal lañ koy liggéey. Waaye bu ma ko liggéeyee cib xaal ba mu fanaan 2 fan ba dóor ko ci sele boobu yoon. Billaahi wal kitaab moo këyit di ay ànd. Ci bu këyit yi duggee.
Waaw, wax day leer.
Ci boo ko déposé mu yàgg fa. Lu mu fa yàgg-yàgg bu ma liggéeyee ba noppi def ko ci xaale ba dóor ko ci sele bu yoon laa wax, bu xaali bi tojee moo këyit di ay ànd. Boo ko déposé gud nag dañ koy def ba noppi nga doog ko déposé. Mooy ku am problème këyit ba ma wooyee mu saafara wu. Man awma compte TikTok. Sama vidéo boo ko ci TikTok nit ko dugal, nit ko dagg dugal ko, man awma koo ko jot. Jot ne ci TikTok gi lambaay ji dama amul koo ko jot.
Kon da nga jàpp ne loolu jot la daal.
Waaw, jot la moom. Moom jot la ndax gaa yi guddi la ñuy live, comme fu ñuy liggéey.
Yaa ngi wax lu am solo nga ne.
Ma ne gaa yi guddi la ñuy live, guddi. Guddi ngay gis ñun ñëpp 2 heures du matin, 3 heures lay dégg ñu naan dañuy live, kon fan la ñuy liggéeyee? Fan la gan ban temps la ñuy toog di liggéey?
Ak fan la ñuy istixaare?
Bëccëg gi nga yendoo recevoir, guddi gi nga yendoo live, yow fooy liggéeyee?
Kon da nga jàpp ne businessman yi ñoo ci ëpp.
Non, bu ma la businessman, dama ne li ma wax dafa leer ci bopp. Dama ne bu dee nag da ngay sëriñ nga, da ngay ñaan, nga yendoo recevoir ba ngoon, guddi gi nga yendoo live, fooy liggéeyee yow? Xanaa yow wéroo tur Yàlla wooy liggéey? Ana sëriñ ak ñàkk tur Yàlla? Ku la laal nga dee di. Ana sëriñ ak ñàkk tur Yàlla wooy laal guddi gi toog samp jublu penku su ko ñi sa ñaari bëti yoom sëñ bi sàbbal Yàlla ba 4 heures 5 heures nga doog a bàyyi. Kuy live dana man loolu.
Man de lii may def nii mu waxtaan wii ngeen di bëgg ci man, su ma xasee def pare naa ja duggaat naa.
Mbir maa ngi noonu, wax ji am na solo, tontu bi Serigne Cheikhouna Ndiaye tontu ak leeral yi mu leeral tamit am na solo. Mbokk yi, Serigne day liggéey, Serigne day jaamu Yàlla, waaye guddi gi jox ko sa borom, waaye guddi gi jox ko ñi nga xamante ni mooy ñi la dugalal seen xaalis ngir ñoom ci boppam lañ te def ñu man koo jariñoo, gis ci li nga xamante ni mooy résultat. Sëñ bi waxoon na ba jooyoon fi ne nañ sonn ci ñaan, waaye mbokk yi, ñaan nañ ci sonn, ñaan Yàlla daf koy jar. Numéro téléphone sëñ Cheikhouna Ndiaye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek da nga ko jot. 78 mi ngi noonu, 77 baa ngi noonu affiché, numéro yi am na WhatsApp. Sëñ bi, ba tey équipe nationale, équipe ba ñu gënoon a tiit, gën koo ragal, mooy Algérie, nga xamante ni daaw moom moo ñu jooyloo woon. Yàlla dogal na Côte d'Ivoire def na ko doy waar ba éliminé nañ ko, mais Sénégal fan la jëm?
Man nag du ma ne du ma ñaan ci match, du ma wax loolu, ndax Sénégal gii sunu Sénégal gaynde yii wuti ji ngir bëgg ñu ko indil. Damay ñaan ba ca sàmm di dem ba ngir ñu indi ko. Kii gañ nag ak kii dul gañ ak coupe bi dina ñëw ak doo ko ñëw, loolu sama yoon nekku ci, waaye ñaan ngir mu ñëw moom ci suuf danaa ko def. Li ma man danaa ko def, laaj Yàlla, ñaan Yàlla ba lu mu déclaré ñu xam ne noonu lañ ko gisee. Lii moom maa la ko wax. Danaa ñaan li ma man Yàlla indi coupe bi Sénégal gii, waaye dana ko indeek du ko indi, yooyu moom jiitu ci Yàlla ci mbir la. Baa xam nga leen, Yàlla mën naa jël décision ne coupe bi danaa ko indi ren. Cheikhouna Ndiaye génn ne coupe bi dana ñëw ren, ne yow Cheikhouna yaay baate fomb coupe bi. Fomb coupe bi. Mbaa fan yi gisoo internet bi, fan yi coupe bi yaa ngi bëgg a jeex, waaye gisoo benn sëriñ coupe bi dana ñëw. Moo tax man ma xaw a am sens tuuti, ndax dajee am ñoo xam ne bu xasee ba ne coupe bi dana ñëw dootu ñëw. Ndax ñu ci bëri gaa yi daaw dañoo waxoon, am na ñu waxoon Yàlla bañ. Moo tax ren ñu bëri déggoo kenn coupe bi dana ñëw. Ñëpp dañuy laabisoo nii rek, moo tax ma am yaqin.
Yaa ngi noppee coupe bi ñëw.
Làmmiñ daa baax. Ku ne di ŋaf nga fi fii naan dana ñëwam lu ñëw, loolu muy ñëwee. Loolu dañuy catu Sénégal ci wéeri sax ba duñu mën a football. Nan ñaan, bu dee da ngaa yor looy ñaan, tëjul sa ña nga ñaan gaynde Yàlla may leen ndam ñu indi coupe bi. Bu dee looy saraxee la nga yor sax kay Sénégal jaral la ko, génne nga dem sarax, juru toog ci télé bii naan nañ def sarax nangam, jëru ko. Ay boo ministre ba wooweeg moo Matar Ba wooweeg, loolay caaxaan la, Yàlla tuxul nga di ko def. Bu dee yow sénégalais nga, nga yor carte d'identité nationale ne ñëpp, gaynde yii di la rayanteel fële ca Cameroun, nga gis ne ñàkk bii war nañ ko mën a gañe, nga gis ñu laaj mburu wala dàll, yaa ngi dégg, wala gura wala banaana wala pomme, yor nga xaalis, génnal taxaw fii, génn sarax bi, yéene leen ko, wax ji jeex tàkk, juru toog ci internet di ko wax. Ñun ñi sëriñ su bëri ñooy catu gaynde yi seen wax ji te ñaan yi.
Ah sëñ bi, kon faaw ñu dugg tamit ci li nga xamante ni yaakaar naa bokk na ci dëkk bi, muy élection yi. Élection yi da ñëw na moom. Ah gars yi, campagne bi démarré nañ ko bu yàgg a yàgg, mais mën nañ ne wari woo dem na kenn waxi mag dem nañ dañ tàlli faaw jël am. Ndakaaru bëri nañu fi samp, waaye ci biti tamit bëri nañu fa samp, mais Ndakaaru laay duggee. Sëñ bi, ku ji politique yi jamono ji, ku mel ne Barthélémy, Abdoulaye Diouf Sarr, Mame Mbaye Niang, Pape Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen, kan nga jàpp ne biddéew moo gën a jekku li nga xamante ni moom mooy camp yi?
Déet, daa bëri ñu ma seet si. Waaw, déedéet, daa bëri ñu ma seet si, opposant yi dañ maa seet si, ba APR seet si ma. Kon du ma ne kii yee gañe, loolu moo ko waxee moo pare ñu woo ma. Du ma def loolu ndax it, waaye daal am na ko ma njort de, ku ma gis, waaye day du ma ko wax de. Waaw, kooku daal nee naa ko daal la sam xel bu baax te dundee yaakaar li nga bëgg Yàlla mën na ko def. Tañ bañ a taal suñu réew mi nag, nan tàmm nañ heure bu ñuy politique danañ ca créer embouteillage. Nañu rek te xam ne dimanche yàggutul day jàll. Yaa ngi dégg? Ku ne la nga war a def def ko, ku ne la nga war a wax ko te réglé, buñ ci xeex, buñ ci xuloo, dimanche yàggatut. Nit ki li jot ci moom rek la Yàlla di def. Nit ki li jotul ci moom Yàlla du ko mas a def ci àddina. Li jot ci moom rek la Yàlla di def. Kon maire yi nga xam ne dañuy sabablu ngir doon ay maire seeni gox, nii ñuy nax, nii ñuy baabee Sénégal yi di leen may ay 4000 ak 5000, Yàllaay bu leen falee nan bàyyi xel ne nit ñee leen fal ñu defar seen gox yi te bàyyi seen yii. Yaa ngi dégg? Kenn ku ne rek na la nga war a ne nañ ca nekk te sabablu te ñaan Yàlla. Yàlla moom li muy maye jombaliwu ko kenn. Képp ku ñaan jëm ca mën na la ko jox. Kon képp kuy sabablu mën nga ko am. Man nag samay wax da du neex. Sëñ Cheikhouna daa naqari deret, sëñ Cheikhouna daa tàng, daa bëri wax, day yuuxu ca kaw ak yooyu yëpp, ni ma mel a fenul rek. Waaw, man ni ma mel laay waxee, noonu laay defee it. Waaw kay, waaye nag nit ku simple la di taalibe bi Sëñ Tuubaa bu raxul dara képp. Waaye daal ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllum njogante bi, ku ne la nga war a ne ne ca tey sabab bu Yàlla may na ko.
Waaye daal fii may wax ak yow moom, mais ñoom ñëpp seet si na, waaye daal man daal gaynde yi laa gën a tal. Ndax nag dafa jot nag moom ñu feete ni ñëpp nag. Feete suñuy coupe dafa jot nag. Kon nag nan ko ñaan Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñun ay jaam kapp lañ yu xeebu. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla indil ñu ko. Waaye dina ñëw moom, du ñëw moom. Borom jaaro bi doo dégg mokk.
Loolu leer na.
Jaaro bi da xanaa déggatoo ma communiqué ci lu bëri.
Waaw, lu ma jaaxal ngi noonu.
Pirate yee bëri.
Daa am ñuy pirate.
Waaw, pirate yi ñoo bëri, ku ne naan maay borom, maay borom, ma tee rek. Ma tee rek toog.
Man gis naa ay jaaru deux tons sax.
Bon. Barki démb am na sabun bu ñëw fii indil ma jaaro boo xam ne man maa ne ko indi jaaro, mooy ma tijji ko. Tijji ko, tijji, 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 maa tijji jaaro bi, këriñ laa fekk ci biir këriñ. Këriñ laa fekk ci biir këriñ, ma ne kii mi ngi may tooñ. Ndax kii bu joxee jaaro bi dan naan sëñ bi jaaro yi man maa ko woote woo, te ko këriñ la rek ci jaaro bi tooñ ma. Waaye ndimbal la ma ci am mooy dafa am bu ma defaroon ngir man. Ma jox ko ko ne ko takkal bii nga xool. Kii pirate na ma ba, kii pirate na ma ba joxuloo lu baax, waaye takkal bii. 2 fan la ci teg mu indi addiya. Ne ma roy di nuroog piir, moo tax ma wàññi communication bi. Ndax mbir mi jàll na ma noppi. Wax ji amatul sens, li am sens mooy liggéey yi. Lu waay man da nga koy jëfee waaye doo ko wax. Moo tax ma wàññi communication bi ne ci liggéey bi rek. Ndax li jëf ak wax mënut a ànd. Ñi ngi ñaanal ñëpp, xeexante bi xuloo bi nan ko ba. Xeexante bi laa ne ak xuloo bi nanu ko ba. Te xam na lu ñëpp bokk, lu ca waay am day daal di doy. Man mun maa fexe ba ñaan leen ñëpp. Kenn ku ne lii sa wërsëg da nga ko ci jël, nañ tey rek te def ndànk. Te kenn ku ne nga gëstu ji, fexee toog fi fas yéene faj aajo jaam Yàlla yi. Noo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla dëkk bii nga xam ne mooy Sénégal, Yàlla def fi ndam. Te suñ gaynde yi nga xam ne ñoo dem ci réewu tugal ngir indil ñu ndam, Yàlla may leen ko, man mën ko indi ñu feete ko ci jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi waxtaanee, jëmale ko ci askanu Sénégal, waaye jëmale ko ci société bi, waaye jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy lions yi, rawatina waxante bu ñaaw bi nga xamante ni am na ci internet bi. Ñaan Yàlla mbokk yi lu war la, ñaan Yàlla lu am solo la. Kon jug leen ngeen gëstu ji seen mbir te fexe defar seen àdduna. Numéro téléphone Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, soo ko ci woowee rek di nga ko jot. Numéro yi am na WhatsApp. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi yaa Rasulullah.